Bi ñu doon woote kon waruñu ko woon def. Loolu daal non, on est obligé. Mais nag nañu wóolu ñi maa leen wax loolu dana leer de.
Il faut mu leer.
Dana leer.
Moo ne Saliou. Xam nga ñu ngi doon wax yi, yaa ngi doon wax sànq waxu masque yi. Oustaz Diaga, dinaa ko invité incha Allah ci plateau bi. Moom nee na association xaw ma des imams, xaw ma nu mu tuddati. Nee na daal bi ñu demee ministère de la santé, ñoom, bi ñu leen waree jox masque yi pour ñu mën ko séddale ci jàkka yeeg, dañ leen ko jaay.
Ñaata?
Dañ leen ko jaay, je sais pas.
Mais est-ce Kenn war leen ko jaay?
Mais dañ leen ko jaay. À maintes reprises il a répété te loolu lu ko ñor la. Ndax jël koppar yu ni tool ah moo.
Mburu rek a tax ngay def.
Tat nii.
Waaye du wàññeeku de. Mburu mi du wàññeeku de, Baye Assane.
Man kay.
Nii lañ koy bàyyi.
Wax na la dugub ak.
Amadou toogaayam bi loolu la ñu wax de, nee na du wàññeeku. Te maa ngi dégg commissaire.
Ba muy ñëw ba tey manqué.
Commissaire tamit ci secteur bi la nekk ci Ouest Foire, nee na mburu bi du wàññeeku de.
Kan moo ne?
Nee na ak lu ñu mën a waxtaane fii. Nana xam ne amul nu ñuy def ba mburu wàññeeku.
Ban mburu du wàññeeku?
Wàññeekul di ngeen génn dëkk. Kilifa bi.
Mburu wàññeeku.
Kii wante.
Waay.
Papa Assane.
Waaye yow kii bu fekkee yaa koy jaayloo nga wax
Billaahi.
Ah, kontaan na ma gis la.
Ah, man tamit de, ça fait longtemps là.
Laajte naa la. Sa xarit
Les deux amis se retrouvent, macha Allah.
FNBS.
FNBS.
Mais sunu projet ba, duñ ko kii wax.
Projet boulangerie ba.
Waaw. Bu Excaf ba.
Waay waay, amul benn problème. Ñu ko teg fii.
Kilifa baa ngi nii.
Ñoo ngi leen di nuyu.
Ñu def ko fii nii.
Waaw.
Am benn problème, man d'accord naa.
Lu mag la, lu mag la sax.
Lu mag la kay.
Ngoone.
Bokk naa associé.
Jeex na, waaw.
Jaay leen ma.
Dañ ko indi sans limite.
Du dëgg.
Ko lu mag la.
Lu mag la ko.
Cissé.
Bu ngeen bëree caméra rek baax na.
Ah.
Ba pare di yóbbu ngoone si àll bi rek.
Waaw.
Ànd ak ñun.
Muy dox.
Macha Allah.
Waaw. Bismillahi rahmaani rahim, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Kafi sàcc alalu askan bi. Dan daaq delloo.
Kese.
Loolooy dëgg.
C'est tout.
Ah, kilifa bi d'accord ci.
Ah waaw, bien sûr la bari kay. Mais non, am ngeen président xale kay.
Waaw.
Ak premier ministre bu jub.
Heure bi lañ ko jox.
Affaire bi yomb na.
Waaw, baax na.
Te xam nga lu neex, da xam koo xam ni.
Mais kii wanteer yëpp na la.
Non, kii wanteer yëpp Mais dafa am koo xam ni dama kontaan bi ma déggee ni def nañ ko ministre conseiller.
Ñoo ànd ñoom ñaar. Muy kan?
Mooy kan?
Cheikh Oumar Diagne.
Ouais, ça moom, ça a été une bonne nouvelle pour tout le monde. Ouais.
Parce que xam nga lu tax kilifa bi.
Ministre conseil lan la?
Non,
Ça m'a échappé.
Non, directeur la, non.
des affaires Des xam nga des moyens généraux. Mais xam nga lan mooy affaire bi? Président de la République au Sénégal, vu l'hyper, à la limite benn genre présidentialisme tellement fort boo xam ni moom day mel ni buur. Dafa soxla kuy taxaw ak moom.
Di ko wax dëgg.
Ne ko sëñ bi, lii demul.
Demul.
Moo tax Cheikh Oumar Diagne.
Ça c'est vrai.
Yàlla bu ko ca dugg.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla defal barke ci yiw ak yiw ci sànq dama doon enregistré conseil des ministres bi ci Pass TV, mu génn sama xel, mais dama tenir wax ko fii, c'est la meilleure nomination d'hier. Cheikh Oumar Diagne.
Macha Allah.
Waaw, parce que kilifa yi fu ñuy toog palais dafa garaaw.
Ça m'a échappé.
Dafa bëri ay palais boo duggee, dafa am ña fa ne ak ñeneen. L'administration.
Macha Allah.
Danoo aay. Bu la Yàlla dimbaliwul ngay am koo xam day taxaw naan déedéet. Du sotti.
Yeneen nomination
Tey nag tu es tout en blanc, wax dëgg Yàlla. Tey jàmm nga woote. Moom nga fi indi.
Alors
Bu la kenn merloo.
Cheikh Oumar Diagne lan la?
Ñu ngi ko def, xam nga docteur en économie la, dañ ko nommé directeur des moyens généraux à la présidence de la République en remplacement de madame Awa Ndiaye Diaw.
Oui.
D'accord.
Des moyens généraux.
Macha Allah. Macha Allah, yal na ko jikk.
Oustaz Diaga.
Yéen wi woyof. Non, pare naa ci Oustaz Diaga, damay ñëw ci fond force Covid 19 bi, faa nga wax ci nag.
Xaalisu Covid bi, xaalisu Covid 1000 milliards bi.
Mais scandale la, kilifa bi.
Kay.
Bien sûr.
Aw dañ daan toog seen TV di yooxu.
Ala sàcc.
Ala sàcc ba mag. Kilifa yi am ci ay kilifa yu ñuy jël woo téléphone wala ñu ne la allo, Paasan, il faut arrêter. Am na ci kenn ku ma il faut arrêter.
Pourquoi?
Ma def émission ba arrête, arrêtel. Ma ne ko lu xew? Non, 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 il faut arrêter, les gens dañu war a dem ñàkku ji. Ah, nga nekk fii ci télé bi naan coronavirus, naan du dëgg, naan xaw ma lan. Ah, yow procureur da la war a woo. Ah. Ndeysaan, Yàlla àddunaa mën a dox.
Booba lu xewoon?
Xulil wuy ma.
Maa ngi lay wax li.
Ca la bokk.
Moom ca la bokk.
Ma nga ca 1000 milliards yi.
Kan ci ñi ña ñàpp ci la bokk.
Wuy ma.
Si kay ci 1000 milliards ñi ñuy tudd nee na ci la bokk.
Kilifa bi ma nga ca.
Bu ma kenn laaj nag kana.
Kañu doon
Ah, doon dimbali rek.
Maanaam alors il faut arrêter, les gens doivent aller, xam nga, il faut que ñu injecter, def seen injection yi, parce que corona bi, tu vois, c'est compliqué. Man maa ngi nii, réunion yi may dem.
Man de, man sama xel mi, man sama xel mi.
Ba coow la génnee kilifa bi.
Ma xel mi li ci ne.
ca la bokk.
Ah.
Ma nga ca biir, moo tax ma toog ne nem di Woowu ma ba tey nag.
Nga dem. Nga bañ ne yow doo vacciné wu.
Maa lànk.
Waaw, man ma dem vacciné wu.
Ah, man tam vaccin maa yow.
Ah waaw, sant Yàlla, mais Yàllaa yor jaam yi.
Mouvement non.
Ñu obligé di voyager tout le temps.
Yàllaa yor jaam yi.
Waaw.
Mais léegi nag ñun, léegi nag am na ku ma ne.
Ñun kay.
Waaye yow fan nga jaar?
Yi dañuy fay.
Non, am na ku ma ne yow fan nga jaar ba ñàkk woo te fan nga jaar ba tukki? Mu nag yow, Yàlla moom jaam yi di leen déplacé.
Wax dëgg Yàlla.
Nga naan ma yow.
Foo jaar?
Nee ko Yàlla ma déplacé.
déplacé nit ñi.
Pion laa rek. Pion wu Yàlla.
Yàlla naan cepp cepp.
Waaye yow xanaa kooku moom du joué kii dam yi luy problème am.
Réew mii ni kilifa bi wax, Yàlla dafa dogal xale yore ko, ñuy ñaan Yàlla mag yi gën a baax ci réew mi wër ko, parce que mag dafa am solo, mag yi gën a baax wër ko, les experts. Quand vous avez Amadou Gaye expert, il faut l'écouter.
Oui.
Bare nañu ci dëkk bi. Ñuy déglu ñi ñu war a déglu. Am na ñoo xam ne nag dañuy jege président naan ko non Ngoné, non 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 Ngoné moom vraiment, te fekk ndeysaan Ngoné am na benn njëriñ boo xam ni il aurait suffi mu wax benn baat président bi, président bi jëfe rek njëriñ am. Réew mi dafa toll fu ñoo bokkee saafonte doon benn, nekkatul réewum APR, Benno Bokk Yaakaar, Pastef, je ne sais qui, Taxawu fële, PDS fële. Réewu sénégalais yi, contexte bi ñu toll nekkatul contexte parti politique.
Déedéet.
Contexte boo xam ne Sénégal dafa toll ci dund bu extraordinaire. Damaa gis RTS démb, lu ma neex.
Ah, RTS kay lu naqari jaaratu fa.
Non, démb xam nga la ma gis.
Enquête ma nga fay jaar ba tey ci yenn émission yi.
Xam nga Poutine bi ñu gagné élection yi ba pare, xam nga.
Poutine.
Waaw, Poutine moom, Poutine moom ay 80 lay gagné moom ay pour cent. Parce que waa dëkk bi dañoo ànd ak moom malgré tout. Démb RTS def point de vue, xam nga ku ñu defal point de vue? Ambassadeur u Russie. Mag président Macky Sall nekk na fi de, man gisuma ambassadeur u Russie. Xaw ma nag, xëy na am def na émission, xam nga jamono boobu doo amul xool RTS.
Ah, man de gisuma ko fa.
Waaye démb Ibrahima Diédhiou ci journal bi mu annoncé ko, ma gis Ousmane Ngari Faye interviewé ko. Ma sama xol sedd guy, ma xol ma kontaan kilifa bi, parce que xam nga lu ma wax.
Bu bees la.
Ma ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw.
Pourquoi nga wax alhamdulilah?
Dama koy wax mu leer. Le Sénégal a intérêt à se rapprocher de la Russie.
Yow moom, yow billahi boo dul élément wu Poutine Yow.
Kii ñeme na Poutine nag.
Bu leen ko wóolu.
Yow mën nga plateau bi, yow lan la ak Russie?
Dama koy wax honnêtement, kilifa bi.
Wax ko ci nasaraan.
Tubaab bi dañuy wax diggante Union européenne, di wax Brexit, di lijjanti seen bopp.
BRICS, oui.
Union européenne di lijjanti seen bopp. Américains yi di lijjanti seen bopp. Amérique ñoom ñoo njëkk a lijjanti seen bopp. Xam nga ñu Amérique nu ñu déparé?
Nan?
50 états. Dañoo départ rek nekk fédération. Donc am doole. Russie, Union soviétique am doole. Américains yi di këlbët di këlbët di këlbët ba indi perestroïka, daaneel mur de Berlin, tas Russie. Waaye Yàlla nattoo leen ñoom benn waay ju ñoo wax Poutine, Vladimir. Kooku nekk ca dëkk ba comme benn Amadou Gaye bu nekk Sénégal gis lu ko metti ne mais lii du dëgg du yoon, lii warul demee nii. Poutine di lijjanti diggante KGB, di yéeg di yéeg di lijjanti ba ne ci nguur gi defaraat sécuriser. Yàlla dogal jaarale ci moom l'équilibre du monde. Bàyyi leen seen téléphone yi te déglu ma.
Ñu ngi lay déglu, l'équilibre du monde nga tolloon eggali.
Waxuma kilifa bi de, yéen la maa wax.
Yow ba nga waxee nga ca boole waale kilifa gi.
Wax na soxlaam de.
Waxal rek, ñu ngi lay déglu.
Yéen la maa wax, kilifa bi invité la.
Waaw.
Yéen ñi fi dëkk.
Doo waay ñu ngeen.
A xam ni ma la xulli.
Ah, ki ngay waxal a ngi nii.
Waaw, man kaa ubbi gis ñëpp naan nii, ma naan lii leen man li maa wax. Sénégal dafa am intérêt. France ngi fii toog, ñu ngi ne xuum nag di nu déglu. Wakaam ne tekk di déglu sénégalais yi.
Ñun ñu ubbi suñuy bët di leen xool.
Ñu am ay nit, ñun ñëpp suñu bët di leen xool. Li leen jaaxal nag mooy yéen seen président bii lu tax waxul waxi France ba tey, neexu leen de.
Mais amuñu ci pexe.
Mais dañuy wut pexe te dañoo bari pexe te dañoo aay, dañoo aay de. Lijjanti nañ, naxante nañ ba sunu président jël avion dem Côte d'Ivoire.
Jeex na tàkk.
Ba mu demee Côte d'Ivoire, toog waxtaan ak Ouattara, am waxtaanu biir, waxtaanu biti.
Mu nga jëm Nigéria Tey sax.
Pare dellu si. Mu ngi jëm fële ca dëkku Nana ak Ado ba.
Ak Ghana.
Ghana.
Nana Akufo-Addo.
Bu fa jógee dem seeti Bola Tinubu. Nigéria. Waxtaan. Nigéria est devenue la première puissance économique de l'Afrique. Par conséquent, dëkk bu am plus de 200 millions d'habitants, bare ay milliardaires. Nigéria daanaka ñu ëpp milliardaire ci Afrique. Boo faa dem, njariñ la. Léegi loolu yëpp boo ko xoolee, jege Russie day am importance parce que France moom bu sañoon yow rek laa waxal, yow rek moom rek ngay waxal. Boo soxlaa Qatar jaar ci moom, boo soxlaa États-Unis jaar ci moom, boo soxlaa keneen jaar ci moom, mu laa bloqué. Tëj say bunt. Trois points de suspension la maa def, dama doon nuyoo donc.
Ah, da nga doon nuyoo.
Donc.
Ayca. Loolu neex na ma.
Nuyoo na.
Yow balaa maa gëm ne doo ndaw Poutine.
Sa nuyoo am na solo.
Yow bu fekkee Poutine bu ngeen tëddee guddi da lay woo téléphone, ngeen di làkki riis di waxtaan. Man Pape Assane sama xel daltul ci yow nag. Yow Poutine mi nga ŋàbb nii, yow Poutine rek ba woo.
Am na benn kilifa bu ma ne Am na benn kilifa bu ma ne jox leen réew mi américain yi.
Poutine matin, midi et soir.
Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ñoo yore xaalis bi, ñoo yore lépp, mu neex la mu naqare la, ñoo yore lépp. C'est vrai que d'une part américains yi ñooy dooleel Paul Kagame, Rwanda am taxawaay nekk lu am solo la, lu mat a sóor la. Mais en même temps américains yi ci benn wàll ñu ngi use un peu Paul Kagame contre le frère de la République démocratique du Congo. Donc paramètres yooyu yëpp baa ko jëlee, Poutine moom nekk fa mu nekk rek.
Billa yow ma ne la Amadou Gaye mii sax bu la bàyyee nga boole ko Poutine ci mburu mi yow moom Ah man nag.
Moom dëgg rek. Dëgg rek.
Assane Seck oui, internet boobu lan la sant ak nan la tuddale.
Àndandoo bu fiable. Nañu bàyyi mu Ayca, ñu daal di ñëw ci baisse des prix.
Ah li mu wax lii ko sa bopp.
Waaw.
Gis nañu gouvernement bi ñoom seen cible.
Waaw.
Ni ki démb fasal nañ ko.
Waaw.
Li ñu bëgg a wàññi njëg yi bokk na ci riz brisé non parfumé, le sucre cristallisé et l'huile. Bu ñuy tëj nag mooy mburu. Wàllu mburu mi nga xamante ne ñoom namm nañu ko wàññi. Président des boulangers nag du toog. Wax dëgg yàlla, ñun ñu ciy wax dañ koy bàyyi mu daal ñuy wax ñu wàññi bi bu ñu ko naree def fan la nar a jaar. Ak naka la ñuy def ba wàññi bi mën a woyof ci askan wi.
Non.
Te du leen gaañ ñoom.
Non Nabou, sa laaj bi moo subtil. Xam nga waxoo ne bu dee duñ ko wàññi, lu tax de? Waaye da nga ne buñ ko waree wàññi, yan mécanisme la ñuy jaar pour wàññi ko? Te ñoom loolu la ñuy bañ a dégg. Mais sëñ bi, loolooy laaj bi nag, wax dëgg neex yàlla.
Merci.